Ñu bokk xalaat, bokk gis-gis, bokk yéene, sans frontière, boole sunu am am te liggéey. Nañu daje, bañ a xajal kenn sunu diggante, waratuñu.
Manifestation pacifique bu mag ñu koy amal naka lundi yem ak 27 si Medina Sabakh. Kan moo ko amal? A mbokki tundu Medina Sabakh bi lee xew-xew fas yéene taxaw seen ay mbëbët, waxal leen, doxal leen ba ngeen jot seen ay yelleef ak seen ay àq, am nekkin bu wér, ñu bàyyi leen xel ba lépp lu ngeen bëgg mu fekk si leen doon ay infrastructure.
Nañu daje.
Ba tax nag manifestation pacifique bii, ku nekk sa loxo mi ngi ci biir, ñu leen ci yow ngeen mën a ñëw nag fii si Medina Sabakh. Ñu fas yéene fi jële départ mboolem gox, association Ànd Jàppoo Soqali Sunu Gox ne nag fas yéene doon bés bu historique, bés bu kenn dul fàtte, ndax tey jàpp nanu ni gox bi li mu tumranke bare na loolu si wàllub infrastructure, lu si mel ni barabu fajukaay yu méngoog jamono, wàllub tali yu méngoog jamono. Ginnaaw bi nu nemmeekoo ni loolee tumranke na fi, ndaw yi, jigéen wéru yi, mag ñi, ñëpp am ay jafe-jafe. Bëgg nañu ay ambulance, ay barabu fajukaay yu nu équipé, waaye nag bëgg ay tali, ndax tey carrière bi ak poussière bi mi ngi leen di sonal. Ah mbokk yi, jafe-jafe yi bare na loolu. Courant la ñuy laaj. Li Wolof Njaay naan mbaam gàtt na loolu, waaye ci jur gi la bokk. Nguur gi de, askan wi yeewoo fii bokk na si li ko fal si téeméer bu nekk 86. Xale yi bëgg nañu foo, bëgg ay barab yu taarixe yi, bëggit ay école ngir formation. Mbokk yi, lii de sunu yëf la, ñoo ko war a laaj. Foog ku nekk jóg ba moo waral la grande mobilisation bii di am naka altine yemook 27 août ci gox bii. Ñu ngi ci woo ñëpp. Si woo Cheikh Sadibou Ba Medina Sabakh, Ibrahima Niang Poste Kër Ayib, Mourine Mbow Ngayeen, Oustaz Tafsir Mbaye Kër Ngatan, Ali Cissé Ziguinchor, monsieur le maire de Medina Sabakh Ousmane Gueye, monsieur le maire de Ngayeen Ngoumba Gaye, monsieur le maire de Kaymor Ablaye Cissé, Bamba Cissé Kaymor, Modou Bamba Thiam Sangap, Cheikh Cissé, Aliou Cissé Pakala Kër Goumba Fana, Mor Cissé, Babacar Thiam Libi, Mohamed Ka Italie, Alaaji Cissé, Alioune Cissé Poste Kër Ayib, Makumba Touré Passy Sanc, Alaaji ak waa tund ba yépp, Kër Jànku, Kër Bamba Thiam, Kër Bamba Gueye, Touba Kër Mbay. A mbokk yi, fàttewuñu waa goxu Sabax bi yépp, bàyyiwuñu kenn. Jibril Touré borom dëkk bi, waa Ndiba Ndiaye, waa Passy Ngayeen, waa Jagle, waa Cissé Kaymor, Kër Katim, waa Kër Seet, waa Pakala, waa Ndaaru Mbay, Loyeen, Payaman, Jigimar, Jéeri Kaw, waa Siin Koyel, Kër Samba Kouta, Bumbandey, Kër Bakary. A mbokk yi, dañuy fas yéene dajaloo ba tax nag bëgg nañu tund bi yépp teel a takk charrette yi, dugg ci horaire yi, def convoi, dox nànk ci jàmm, jël nag lii nga xamante ni mooy sunu ay mbëba, tënk ko ci kay, dem jébal ko ndawal buur. Bëgg nañu sunu gox moderne, ndax plan yi nga xamante ni ñu ngi koy jibal boobu ba léegi di plan Sénégal émergent, tënk ci biir PUDC, Promoville yi ak yeneen xeetu programme yi, ñu bàyyi ñu ci xel. Ba tax nag mbokk yi, tund bi yëpp jox na leen rendez-vous naka altine yemook 27 août 2018 ci manifestation pacifique bu mag bi. Bëgg nañu bu ko kenn wutee. Ku déglu bi lee annonce, na nga ko jàllale sa moroom ngir nag njariñu gox bi.